Waxtaan itam ci mbirum njàng mi ak njàngale mi, ndax xam ngeen ni rek semaine rek moo des daanaka l'école bi ubbi. Njëlbéen wax maa ngi ko doon junj léegi, muy tey di journée mondiale de l'enseignant. Alors Cheikh, laataa ñuy xuus ci biir waxtaan wi, d'abord nga dellu si waat ci journée boobu nga xamante ne ni dañ ko jàngalee, dañ ko jagleel jàngalekat yi nga xam ne nag dañu incontournable ci société bi.
Waaw, bis la bu màgg bu àdduna bi yëpp jagleel jàngalekat yi, muy 5 octobre saa su ñëwee, pour sargal leen, célébrer leen, rendre leen hommage, parce que ñëpp xam nañ ni réew mi boo ko bëggee tabax, réew boo bëgg tabax ay nit a koy tabax. Ñiy tabax nit ñooñu nag ñooy jàngalekat yi. Kon ñooñu am na fu ñu leen war a teg. Ren nag ñu dugal ko ci li ñu tuddee ci benn thématique boo xam ni dafay rendre hommage jàngalekat yi nga xam ne wàññeeku nañ ci jamonoy Covid bi. Waaye parce que jàpp nañ ni Covid bi aussi wane nañ fa seen jàmbarte. Yéen a ngi fàttaliku bi coow li amee première vague, li nga xam ne moom la jàngalekat yi def mooy dañoo génn seen kër, dem jàkkaarloog xale yi, jël ay risques. Yéen a ngi fàttaliku conditions yi ñu leen convoyé, yóbbu leen seen zone. Donc malgré tout ça, malgré toutes ces difficultés, ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw jàkkaarloog mbas mi. Day wane encore une fois que suñuy réew war nañoo fonk fonctionnaire, parce que ndekete bu crise amee, jafe-jafe am, ki nga xam ni moom mënta mucc mooy kooku ñu tuddee fonctionnaire, muy agent de santé bi, muy jàngalekat bi, muy policier beeg militaire bi, wala ñi nekk ci administration territoriale. Ñooñu amuñu woon benn possibilité. Yow ak man sax xëy na ñoo ngi doon def télétravail, mais ñoom dañ leen wax génn leen seen kër, ngeen jàkkaarloo mbas bi. Donc occasion la pour évidemment ñu célébrer leen, rendre leen hommage, mais célébrer leen aussi parce que ñun ñëpp li ñu am, li gën si ñun, duñ ko denc banque. Li gën si ñun mooy suñuy doom. Suñuy doom, ki ñu koy dénk mooy jàngalekat bi. Kon kooku yoral nañ ko njukkal, war nañ ko respecter, war nañ jox ko gëdd. Waru yem nag si wax, ci biir ay jëf. Gouvernement bi nga xam ni ay nitam lañ, parce que moom moo leen recruter, war na am fu mu leen teg. Système bi aussi war na xam ni bu fekkee bëgg nga laal élève bi, ki nga war a cibler, ki nga war a viser mooy enseignant bi. Kon kooku bu amee qualité, bu fekkee am na formation bi war, am motivation bi war, ba bu duggee ci classe bi xelam du nekk ci war naa fay ji courant, wala suma position de stage jàlluma ci, wala man am naa dossier avancement bu war a dem. Ba loolu bu nekkee xelam yépp moo ngi ci biir xale bi, nekk ci biir classe bi, mën naa tax évidemment ñu am jàng bu ñooy. Kon daal tey daal bis la bu màgg ci jàngalekat yi, ñu siy profité di leen nuyu, di leen sargal, di leen célébrer véritablement.
Am na solo. Xam naa loolu yëpp dinañ ko ci xuus ci biir waxtaan wi, mais rek comme ni ma ko waxee, 10 fan daanaka matatu ko sax moo des école bi ubbi. Alors tey concrètement, est-ce que toutes les conditions sont réunies pour que ubbi tey, jàng tey bi nga xamante ne ni dañ leen ci yàgg a dégg, mu nekk une réalité?
Waaw, xam nga 10 fan, comme tu dis, moom moo des école bi ubbi, mais bu ñuy xool da ngay seet ci fànn yépp ndax l'école pare na pour accueillir xale yi ba pare mën a fonctionner mu war. Ñun indi nañ fi lu ñu tuddee yóbbalu vacances, parce que jàppoon nañ ni vacances yi moo doon période boo xam ni gouvernement bi war na def ay jéego yu leer ba dugg ci l'école yi, ba def correction yi war. Booy seet benn mooy ubbite wu ren bi day mel ni ubbite ñaari passé, ubbite Covid la. Donc est-ce que jël nañ ay dispositions ba école yi nekk ci ay conditions ba mën a fonctionner ci Covid? Loolu dafa nekk lu ñu war a laaj suñu bopp. Te fànn boobu gis nañ ni évidemment jéego yi ñu ci war a am, ñun xeeb nañ ko, ndax boo jëlee école yi, nga jël ci 10 école, ñeent yi dañu am ay problème mu gànnuwaay. Te xam nga ni booy wax Covid, il faut mu am cet. Te même Covid bi sax yemu ci, parce que jamono ji yaa ngi dégg Ebola di fëgg ci bunt bi, nga dégg choléra ni maa ngi ñëw, nga gisaat conjonctivite exwaat. Te ñoom ñeent ñëpp lenn la ñu bokk, mooy set. Kon te nag gis nañ ni ci fànn set bi mooy am ay bloc sanitaire ba xale yi bu ñu amee, bu ñu ñëwee ci école bi mën a dem ci gànnuwaay, loolu manqué na. Nga jël ci mbirum ndox mi, xam nga bu la Covid bettee, xel nangu na nga jël ji ay siwo ndox di indi satala ndox jàppale école bi. Mais bu fekkee jàngat nga ci leçon yi war yépp, waratoo yem ci loolu, war nga am ay solution structurelle, maanaam fexe ba école bu ne am point d'eau. Point d'eau mën na nekk Sen'Eau booy indil école bi, mën na nekk teen buñ fa foree, waaw, wala mu nekk pompe à eau. Mais côté boobu aussi ñun ñaax nañ gouvernement bi ne ko bénéfice bi école waroon am ci Covid bi mooy suñu école am ndox, mooy suñu école am gànnuwaay, mooy suñu école am sécurité. Donc côté boobu évidemment nekk na loo xam ni war nañ cee gën a def ay jéego.
Mais kon su ma la dégloo, kon dafa mel ni kon daanaka dara parewul, parce que tamit fan yi yéenekaay yi wax nañ lu tolloog 60 écoles ñu ngi ci biir ndox mi.
Waaw, ak problème mu inondation yi tegu. Inondation aussi, xam nga ñun defoon nañ benn cartographie des écoles inondées. Donc tey xam nañ écoles yi tàmm di am ndox saa su ne at bu jot. Loolu lañ tuddoon les écoles rouges, nga xam ne at bu jot.
Xam nañ ni fii day am ndox, donc yooyu war nañ ko mën a indil ay solution, bañ a nekk kese ci approche sapeur pompier. Kon du ma ne dara yombuwul, mais dama ne ñun dañuy am ay fànn yoo xam ne daf ñoo yitteel, parce que ci biir Covid bi li ñu yitteel mooy ñu xam ne l'école bi du classe bi kese ak enseignant bi, craie bi, mais li ko wër dafa am solo, environnement bi, ci fànn ndox, fànn gànnuwaay, fànn sécurité. Te ci fànn boobu jàpp nañ ni suñu réew war na def ay jéego yu am solo. Kon nag foofu am na ay jafe-jafe. Wax nga ko, soit école yu am ndox, xëy na sax ren tane na, parce que booy seet ren, puisque école bi yéex naa ubbi, taw bi sorente na fi ñu toll nii, kon te nag école yi am ndox sax gën naa néew. Et donc war nañu jël ay dispositions yu leer pour que évidemment école yi mën a évacuer seen, ñu mën a évacuer ndox yi, mais au-delà jël ay dispositions yu leer ba nga xam ne école dana mën a fonctionner. Donc am na ay jafe-jafe yu fi des, naam am na ay jéego yi nga xam ni way ñoo ngi koy jéem, mais ñun jéego yi dañ ko xeeb parce que dafa nduroog ay jéego yoo xam ni dafa nekkoon ci jamono yi bi ñu Covid bettee, mooy mbas mi. Aujourd'hui que Covid bettuñu, war nañoo am ay jéego yoo xam ne c'est plus structurel, moo ñuy permettre ñu nekk dans les conditions pour que école bi mën a démarrer comme il le faut. Maintenant tu dis ubbi tey jàng tey, oui, ñun campagne la boo xam ni teg nañ ko fii. Ñuy fàttali ndey comme Fatima que ni wax dëgg Yàlla, avant ubbi tey jàng tey, boo leen duggee ci Google bi ngeen def seen un peu de recherche. Avant 2014, xam ngeen yan débat ñoo fi doon am avant école bi ubbi. Au moins avec la campagne ubbi tey jàng tey, débat bi changé na, parce que léegi dañ naan suma école mën na ko def wala suma école mënu ko def, lii moo tax. Donc day permettre ñu mën a gis les gros d'étranglement. Donc fànn boobu jàpp nañ ni évidemment c'est un effort. Beneen bi mooy école doon nañ toog lu tolloog weer jëm weer ak genn wàll balaa ñu tàmbali, bu ñu waxee dëgg kese Yàlla tax. Léegi école yi yéex a ubbi sax, yi yéex a tàmbali, danañ toog ay 15 jours,